Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala afdali mabuuthin rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi sant Yàlla jalla jalalu wa azza kamaalu, julli ci sangu sang yi di suñu sang Muhammad, nga xamante ne jamono yi la gënoon jamono, ñëwoon ci àdduna si mu la ma lool, waaye ba mu ñëwee mu leer nañ, ba tax na ñu koy màggal ak di ko tàntal ci béréb yu ne ci àdduna si. Yal nañ ko Yàlla fayal ngeen jaa fay ak i saxaabaam ak i soxnam ak waa këram yépp. Fa tabarakallahu Rabbul alamin. Nu ñëwaat ak yéen comme niñ ko baaxoo di ko def talaata, bu fekkente ne Yàlla may nañu tal bi ak wér bi, ni ñëw ak yéen ci sunu mbind yi nga xamante ne dafa aju ci façon gu ñuy jàngee Alxuraan te Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, di lu ñu tuddee at tajwid, mooy rafetalum njàng. Njàng ban? Njàngum Alxuraan, ndax yaakaar ci tuyaaba Yàlla fay la ci ngeen jaar rafetum pay. Kon ginnaaw bi nu jàngalee ba àgg ci al izhar, indi woon ci ak tableau, defe naa mbokk yi xool nañu ko, defe naa topp nañu ko it nag. Li ñuy ñëw tey rek ci wàll woowu mooy def ay tadribaat, maanaam def ay jéem yi ñuy jéem ci ay ayaat yoo xamante ne baat yooyu, maanaam boog àtte boobu di isaar dina ci ñëw, ndax mu gën a leer ci bopp yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo gën a féete ndaw. Kon tadribaat yi mun na ci bokk aaya yi may bëgg a liir nii rek. Kon ñaari façon la: ishaar boo xamante ne ishaaru nuun la, ak ishaar boo xamante ne ishaaru tanwin la. Ñu war a jëkkee nag ci bi nga xamante ne mooy ishaaru nuun. Bu dee misaal yi ishaar bu ànd ak nuun, ayat yi may jàng yi nii, ku ko déglu rek dinga ko ci gis. Baada audu billahi min asheytaan rajim, boo jàngee Fatiha ba egg ci jeexlu ba, yaa ngi jàng siraatal ladina an'amta alayhim. Gis nga baatu an'amta, an'amta am na ishaaru nuun, parce que te pourquoi bi nga ne an a moo ñëw te mu ngi bokk ci xuruful ishaar. Boo jàngale ci kanam tamit ci saar yi gën a kawe, fama lahu min haad, gis nga fama lahu min haad, bi nga ne min haad, min bi ha moo ñëw te ha boobu tamit ba tey mu ngi bokk ci xuruful ishaar yi. Ci tega man amila saaliha, man amila saalihan fali nafsi, man amila, gis nga bi nga ne man rek a moo ñëw, kon foofu da ngay am ishaaru nuunu sakina ginnaaw bi nga ne man a moo ñëw. Ci tege mooy in aradana, waaw, in aradana, boo jàngee baat boobu da nga gis bi nga ne in a moo ñëw, in aradana, waaw. Nga wéy encore nga ne tajri min taxtihal anhaar, gis nga min taxtihal anhaaru, al anhaar bi nga ne an ha moo ñëw, ha boobu tamit mu ngi bokk ci xuruful isaar. Bon, boo jàng soo taxlim yaa ngi ci fekk ci biir aaya bi, ci biir saar bi, Yàlla nga naan man ambaaka haza, man ambaaka haza, man bi nga ne man ah moo ñëw te mu ngi bokk ci xuruful isaar. Boo jàngee lam yakun yaa ngi ci fekk min ahlil kitaab, gis nga lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaab, bi nga ne min ah moo ñëw, kon min ahlil kitaab. Bi nga jàngee tamit araayta alladi yanha, gis nga yanha, bi nga ne yanha moo ñëw, yanha. Tanzilum min hakim, gis nga tanzilum min hakim, bi nga ne min ha moo ñëw. Boo jàngee tamit yaa ngi ci biir wa tanxituuna, gis nga baat boobu wa tanxituuna, léegi la nga gis wa tanxituuna al jibaala buyutan. Di nga jàng ci kanam encore fasa yungiduuna ilayka ruusahum ci suratul Isra, fasa yungiduuna, fasa yun bi nga ne yun ra moo ñëw, fasa yungiduun.
Man xashiya arrahman bil ghaybi, da nga ko jàng tam man xashiya arrahman bi nga ne man xa moo ñëw, xa mooy xa ba am point bi. Yaa ngi jàng ci encore wal munxaniqatu ci suratu almaida bi Yàlla doon wax xeetu yi nga xamante ne bu ci rab dee jullit war na ko mën a moytu di ko lekk. Wal munxaniqatu bi nga ne mun rek xa moo ñëw. Wali man xaafa, gis nga ko, wali man xaafa. Kon wali man xaafa maqaama rabbihi jannatan, boo demee ci suratu Rahman. Waaw, yaa ngi jàngal encore mataan lakum wa li an'aamikum, bi nga ne an'aamikum rek ah moo ñëw foofu, tam nga foofu ishaar. Boo jàng ci saar ci suuf muy alxaariya, wa amma man xaffat mawazinu, gis nga wa amma man xaffat, foofu am nga foofu ishaar parce que te bi nga ne man xa moo ñëw, wa amma man xaffat mawazinu. Waaw, wahum yanhawna anhu wa yanawna anhu, foofu am na ñaar. Wahum bi nga ne wahum yanhawna nga yan, parce que bi nga ne yan ha moo ñëw, yanhawna anhu bi nga ne an, gis nga ko ishaar am na foofu parce que hu moo ñëw, wa yanawna anhu. Waaw, yooyu yëpp ay ishaar la. Wa amma man non min haaja bi nga jàng itam min haaja, baat boobu tamit li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Man amana, man amana ak min ghillin, gis nga ko, wa nazana ma fi sudurihim min ghillin, bi nga ne min rek xa ma ñëw, min ghillin. Waaw, fa in xaajuka, bi nga ne fa in rek xa moo ñëw. Kon yooyu yëpp ay isxaar lañu. Waaw, bi ci topp mooy isxaar boo xamante ne isxaaru tanwin la. Misaal yi may jàng nii yëpp ay isxaaru tanwin la. Bi ci mel ne ki kitaabun anzalnaahu, bi nga ne kitaabun rek ah moo ñëw, kitaabun anzalnaahu, am nga foofu isxaaru tanwin. Fii maqaamin amin, gis nga fii maqaamin, ne nga fii maqaamin, pourquoi mu nga wax min? Parce que ah moo ñëw. Wa arsala alayhim tayran ababil, gis nga tayran, am nga droit nga wax ran parce que pourquoi après ran bi ah moo ñëw. Waaw, inna Allaha waasiun alim, gis nga waasiun alim, waasiun alim, ajran azima. Boo jàngee tamit beneen aaya, yaa ngi jàng ci biir Yàlla ajran azima, bi nga ne ran ah moo ñëw. Waaw, yanha abdan ida salla, gis nga abdan ida salla, am nga droit nga wax dan parce que te bi nga ne abdan rek di tanwin, leetaru ishaar moo fa ñëw, muy leetaru a wala bokk mooy leetaru i. Qardan xasana, kooku tam yaa koy gis ci ayat Yàlla, aaya la ci aaya Alxuraan yi. Waaw, in tuqridullaha qardan xasana, gis na ko, in tuqridullaha qardan, bi nga ne don xa moo ñëw. Azizun xakim, waaw, azizun xakim, bi nga ne azizun rek xa moo ñëw. Tijaratan xaadira, tijaratan xaadira, am nga foofu nga wax tan parce que te xa moo ñëw. Wa rabbun gafuur, waaw, wa rabbun gafuur, bi nga ne rabbun xa moo ñëw, am nga droit nga wax rabbun. Azizun, non, inna Allaha latifun xabir, gis nga ko latifun xabir. Ka annahum ajazu naxlin xawiya, gis nga naxlin, am nga droit wax foofu lin parce que pourquoi bi nga ne nax lin, lin bi xa ma ñëw, xa di leetaru xa bu nga xamante ne xa bu am point bi la, ba tey mu ngi bokk ci xuruful ishaar. Wa aqradu llaha qardan xasana, gis nga nee nga qardan xasana. Waaw, inna Allaha la afuwun gafuur. Wa jannatin alfaafa, yi yëpp mbokk yi macha Allah ay am si la ay tegtal la yoo xamante ne rek ku koy siifar ku ne li nga jàng ci tajwid da toll fii day gën leer ci incha Allah. Yàlla nañu Yàlla dafa dégg topp incha Allah. Bien bu ñu ñëwatee def ci ay question ak réponse. Waaw, di sàkku ci mbokk yi nag ñu koy suivre pour ak wala pour bu ñu jàngee aaya rek wala bu ñu jàngee saar rek, bu ñu ne saar woowu wala aaya woowu yan aati isaar ñoo fa nekk rek, ñu mun ñu ko génnee ñu réactionné ci biir macha Allah. Yàlla nañu Yàlla jàppale leen, yokk ñu xam ne yokk leen ko te nangul ñu li ñuy def, nangul leen ko macha Allah. Jazaakumullahu xayran, assalaamu aleykum wa rahmatullah.